Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni bis bu nekk ñun ak yéen ñun ñoo koy ànd faram fàcceel leen ko. Tey nag dañuy dem ca diwaanu Golf Sud, nga xam ni brigade régionale des stupéfiants bu Dakar def na fa liggéey bu am solo, teg loxo 14 yu nga xamante ni daal bisub 27 lañ leen teg loxo. Mbokk yi, ñooñu nag ci circonstance biñ leen jàppee la ca xew, loolu lépp daañ ci dikkaat ab yéen ci yaatal. Waaye daal lu ñu mën a itam nag jàpp ci njëlbeen bi rek moom moo di daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gang boobu daal, gox goxaat yi wër bërëb yooyu yëpp ñu nekkoon dañoo doon itam nag ñaxtu ndax sonn bi nga xamante ni sonn nañ ko ci présence su xale yi nga xamante ni daal ñoom lenn rek mooy seen liggéey, moo di daal toog di tux yàmba, di jaay drogue, di agressé. Waaye tamit yenn saay dañuy ciblé sax ay nit, nangu la nga xamante ni moom moo di seeni moomeel. Mbokk yi nag, loolu bi plainte yi demee nag ba daal di itam nag takkar naata loolu daal di bëri nag ci nag daal la ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade régionale des stupéfiants bu Dakar nag daal di nag soobu ci liggéey bi. Ni ñu sooboo ci liggéey bi nag daal moo waral ñu dem ba ciblé bërëb bi nga xamante ni jàpp nañ ko daal foofee ne la xale yi góor yi dëkk wala def ko di ñaaw teef yi. Ndax ñoom demoon nañu sax ba itam nag quartier boobu daal insécurité totale moo fa am. Kenn sañatul génn gannaaw timis, kenn sañatul yor yenn objet de valeur di ko génnee, téléphone sax yenn saay kenn ñamewu ko woon yor naan da ngay génn. Waaye tamit li ci gënoon garaaw itam nag moo di ñoom ñii ci itam nag bëccëg bi sax dañuy toog dajaloo toog seen toog di séddalante yàmba seen biir ngir mën koo jaayaat. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni nag police wàcc na sur le terrain, moo tax nag mu ñëw daal di def ab descente. Ci nag lañ tegee loxo daal yenn ci ay dealer yu nga xamante ni dañoo bokk ci bërëb wala gox goxaat yooyu. Gannaaw bi ñu fuuyee la nga xamante ni nag moom moo di seeni ay itam nag jumtukaay, fekk nañ ci drogue bu bëree bëri bu nga xamante ni nag ñoom ñoo ko yoroon. Waaye tamit nee naa leen sànq, ñoom ñii yemuñu woon dong ki itam nag tux yàmba mbaa yor drogue, mais daan nañ toog sax yenn saay gis nit yor motoom, ñu topp ko ba nga xamante ni fi mu jaar nit amu fa, ñu song ko jël motoom daal di yóbbu. Loolu bokk na ci seen ñaawteef yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def. Bokk na itam nag ci seen plan, ñu doon gis nit, par exemple jigéen di dox ci ab koñ yor la nga xamante ni moom moo di ab téléphone de valeur, lu mel ni yenn téléphone yu cher yi, ñu xam ni kat kii fi mu jaar ni kenn nekku fi, ñu nekk ñaar mbaa ñett am ñu wiir dogale ko nangu téléphone am, bu xefee sax ñu àgg ci kawam. Kon loolu lépp nag nekk na tey jii ay ñaawteef yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci gang bi ñu jàpp ci diwaanu Jolof, ci diwaanu Golf. Léegi nag mbokk yi, li gën a alerté nag maanaam population moo di dañoo dem bay gis ni rek seeni ay doom sax, yenn xale yu nga xamante ni sax amuñu lool 16 ans, 17 ans, 18 ans, dañoo dem ba commencé nag dugg ci consommation chanvre indien boobu. Ci nag la ñu waxee ne kat lii jot jot na, il faut que nag yoon def liggéeyam. Police bu Golf daal di kiy def kéemtulaay kattanam, waaye tamit nag ñoom waa brigade des stupéfiants nag daal bisub 27 jël décision ni kat doy na sëkk, il faut que ñu ñëw daal di intervenir ci la nga xamante ni nag moom moo di situation bi mbokk yi. Léegi nag situation bi posé woon moo di nu ñuy def ba mën a itam nag def ab descente jàpp leen. Te effectivement nag biñ defee ab descente, donte sax jàppandoo nu ñu woowoon ñëpp, ñi ñu njëkk a jàpp daal fekk nañ ci ñoom drogue bu bari bari. Waaye tamit am na ay xeetu comprimé yu nga xamante ni moom la xale yu góor yi di wooyee suus. Suus yooyu mbokk yi moom la ñuy itam nag jëfandikoo yenn saa yi bu ñuy daje ci ay appartement yooyu ñoom ak seeni coro. Yenn saa yi loolu dañ ko doon jëfandikoo. Kon loolu gën ngaa gàtt rek.
10 comprimé ak ñett ci ay itam nag yu mel noonu fekk nañ ko ci ñoom. Beneen bi itam nag mbokk yi moo di ay arme blanche, maanaam jaasi, paaka ak yi ci aju. Ñett arme blanche fekk nañ ko ci ñoom. Waaye tamit mbokk yi, ay matériel de conditionnement et de communication, maanaam ay matériel de communication yoo xam te ne daal nag ñoom ñii dañ ko yoroon, lu mel ni ñeenti téléphone. Ñeenti téléphone yooyu nag amaana dañ koo sàcc. Waaye tamit ñaari, maanaam ay marques yu différent la. Ñeenti téléphone iPhone fekk nañ ko ci ñoom, ñaari Samsung fekk nañ ko ci ñoom, trois Tecno fekk nañ ko ci ñoom ak cinq téléphone simple. Kon li muy wone rek kon moo di kon ñoom ñii yenn saay ci moto yi nga xamante ni ñu ngi ci doon yéeg itam daañu dem yenn saay ba doon foqati yëfu jàmbur yi, daw ànd ak moom dem. Mbokk yi, ci noonu nag gannaaw ba nga xamante ni nag loolu lépp daat nay dajaloo, ñu fekkaat encore ci ñoom juróomi moto. Léegi nag juróomi moto yooyu tamit nag enquête bi mi ngi ciy xuusandi pour ñu mën a xam ba xam ñoom ñii nii juróomi moto yooyu ñoom ñoo ko moom, wala daf ci am moto yu nga xam ne itam nag ñoom dañ ko sàcc, comme sànq li ma leen doon expliquer ci itam nag par rapport ak yenn ci ay mbir yu nga xamante ni ñoom mën nañ dugg kër jàmbur jël motoom dem seen yoon. Yenn saay tamit ñu dugg kër jàmbur jël fa téléphone portable daw dem seen yoon, te itam nag ci waruwaay yooyu la ñuy yéeg. Waaye daal luñ ci mënti am daal fekk nañ ci ñoom daal juróomi xeetu moto yu nga xamante ni ay marque yu bokkul la. Moto yooyu nag ba tey jii itam tamit police daal dinañ koy saisir. Waaye tamit mbokk yi, am na tamit daal maanaam xaalis bu ñu fekk ci ñoom. Koppar boobu nag donte sax bëriwul, waaye ci ñoom lañ ko fekk. Koppar googu nag daal pour ngeen dégg ma rek toll na ci maanaam 10 000 yu manqué 1200, maanaam daal 8 000 yu teg 400 yu nga xamante ne nag loolu ab koppar la bu ñu fekk ci ñoom. Bi loolu lépp nag dajaloo mbokk yi ba ñu yëg ni daal ñi jàpp nañ leen, am na ñu nga xamante ni ci askan wi lañ bokk, commencé nañoo ñaxtu, commencé nañoo itam nag joytu ci laal jàpp nañ ko nag ñoom ñi nga xamante ni tey jii ñoom lañ jàpp daal effectivement ñoo doon amal ñaawteef ci koñ ba. Ndaxte demoon nañu daal ba après timis kenn sañte woon génn. Demoon nañu itam daal ba itam nag képp ku nga xamante ni da ngay xëy fajar di liggéey, il faut am ku la gunge, sinon maar deytaali musiba mën na am. Waaye tamit ci seen jumtukaay yooyu nga xamante ni ñu ngi ko doon jumtukoo, mu di téléphone yi, am na téléphone simple yoo xam te nag moom lañ doon wootantee ci seen biir ngir nag mën a opérer ay bërëb yu nga xamante ni tey jii kat dinañ fa xaar nit ngir mën koo cambrioler. Waaye tamit mbokk yi yemul foofu, ay itam nag téléphone iPhone, téléphone Samsung yu nga xamante ni daal nag yooyu moom njot nañu ko kat ñoom ñi moomuñu ko. Waaye daal mbokk yi, gang 14 yi nga xamante ni ñu ngi woon foofu ci diwaanu golf daal teg nañ leen loxo. Ñoom nag gannaaw bi ñu leen tegee loxo, jamono bii enquête bi mu ngi xuusandi ba sax dañ leen daal di placer en garde à vue. Te nag sax bu ñu moytuwul nag ñoom daañu leen yóbbu ci kanam procureur, ndax nag enquête bi instant bi li muy gën a xuusandi waat rek moo di pour ñu xam effectivement ba xam ñoom ñii dong lañu ci gang bi wala dafa des itam nag ñeneen ñu nga xamante ni nag ñoom ñoo leen doon dimbali ngir seen itam nag ñaawteef gën a yaatu. Waaye daal ci ñetti mbir lañ leen toppee, mu di trafic de drogue, ndax wax naa leen li ñu fekk ñoom ci xeetu drogue yu bëree bëri, ay cornet chanvre indien, ay suus, ak sax benn itam nag mbuus boo xamante ni tamit nee nañu 1 kilogramme drogue moo ci nekkoon. Loolu lépp nag mbokk yi daal dafay dellu si rek ci itam nag la nga xamante ni askan wi ñu ngi ko doon tawat, mu di fréquentation bi nga xamante ni tey jii ay ndaw dañ koy fréquenté seen koñ, te ndaw yooyu amaana lenn rek mooy seen mbébét moo di ñëw def ay ñaawteef mbokk yi. Lii nag moo nekkoon tey la nga xamante ni dëtt nañ leen ko, muy liggéey bu am solo bi nga xamante ne nga tey jii police def na ko. Le reste nag moo di mbokk yi ñu xaar xool buñ leen yóbbee ci kanam procureur ëllëg ci biir ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm mbokk yi. Waaye daal mbokk yi am nañu mbégte kontaante. Léegi nag li ci toppaat Ba xam dañ leen placé sous mandat de dépôt. Li ci mënta am solo daal mbokk yi, daañ ci xam dara ci ak ay fan mbokk yi. Jërë ngeen jëf.